Dirigel tàccu yi waay foofa barewu leen waaye nag tàccu cey lii Baye Niass ni ngay sàmmi yow sa mbëggeel dangay moytu ñi lay fexeel defal nii ginaar bu jigéen bañ a xool lu jógee feneen yow.
Sa biige may sa biige maar aji naar mi ci ndoom garga demba mi ci làmbaay njiin mi ci taaxi géej.
Ndeysaan.
Kooku Seex Sekk tàkkusaan ko joor la bokkal baay.
Ndeysaan.
Waaye Alaaji Sëriñ mi ñuy jooy ca noppeegul moom la bokkal baay.
Dëgg la.
Waaye Ablaye Sekk mi ñuy jooy ci jaayante borom tuur dafa bu rëy bi moom la bokkal baay.
Ndeysaan.
Doomi yaay doomi ndey sukay ak ndey mbaay sëtum maaje.
Non, yow man damaa bëgg a xam ndax danga maa laajte wala danga maa dégg wala danga ma fee foog wala nu mu demee nii. Man nga am na loo wax sànq ci Alima jaaraat ci ma xol.
Déggoo ma ne du yaay séeri njiin maar.
Ndeysaan.
Mariasin may sa biige may sa biige maar aji naar bi ci ndoom ak garga demba mi ci làmbaay njiin mi ci taaxi géej.
Ay waa ji.
Du soxna Alima Seex Sekk la bokkal baay borom tàkkusaanu Kajoor.
Oh.
Alaaji Sëriñ Sekk mi ñuy jooy ca noppeeguñ moom la bokkal baay.
Ndeysaan.
Ay Sekk la bokkal baay.
Tey lii.
Waaye Fari Mbaay la bokkal yaay.
Ay waay kaay leen fekkee.
Moori Jaara ak Moori Koddi Bigé Moori Joor Saala Lamin Xuja Maalik yellu meen bi. Kooku mooy sama bàjjen xanaa foofu toj na.
Waaw.
Maay séeri Mamar Taala.
Foofu toj na.
Borom Jaayaan TV.
Waa d'accord, foofu toj na yu foofu moom xar nga ko xaret.
Ñëwal.
Yow man damaa xamatul sax lan laa war a wax ak yow.
Doo ko xam.
Bagage yi xaw a doy waar.
Ma ne ko doo ko xam.
Waaye ni ñuy def mooy dañuy waxtaan ak yow ndax tamit man fi nga ma génn moom doy na waar lool. Ci Bàkk Sëñ Tuubaa xam naa ni doy na waar fi nga jaar mooy bunt bi la ndax man nee naa la su ma toogoon sax di añ boo ne Alima Seck donte sama première tibb la boo moytul dama koy delloo ci biir ndab la.
Waa ñëwal ba tey.
Looloo ma dal ci émission bi fi mu toll nii daal man damaa bëggoon sax émission bi bon loolu ñu naan bu fi yemoon sax mu neex bilaay neex na ba noppi waaye yow neexal nga émission bi ñi fi jaar ñëpp yaa ma leen gënal.
Ah dina la mën a gënal.
Ñi fi jaar ñëpp yaa ma leen gënal loolu kay du ma ko sax wax.
Dangay fanaan ba suba rek ñu ànd dem kees nga jaamu ji xanaa loolu foor na.
Déggaatal lii.
Ñëwal yow laay xaar.
Waaw léegi soxna si nga nekk ci Jaayaan TV. Nga ni ma sama borom kër mooy borom Jaayaan TV.
Man maay borom Jaayaan TV.
Waaw kon yow yaay borom Jaayaan TV.
Waaw.
Su ma nee la ban yëg-yëg nga am ci Jaayaan TV loo may wax?
Jaayaan TV sama yëf la ndax boo déggee émission soxna Jaara soxna Maysa Jaara Fay madame Mbuub kooku mooy kii.
Ndeysaan.
Ma nekk fi nag di fi jouer émission ndaje.
Ndeysaan.
Ca ndaje li mu ëmb bari na lool ndax ndaje lu ne ngi ci. Ndaje suñu neexee ñu door suñuy soirée.
Dëgg la.
Bu ñu neexee ñu door def fa suñuy bool. Depuis le premier janvier bi ñu génn 2021 bi ci lañ ko commencé woon ci la Jaayaan TV taxawoon.
Dëgg la.
Kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yenent bi. Waa di nuyu Moussa Sarr suñu borom télé Jaayaan TV. Di nuyu sama technicien Talla Sall. Sama directeur Ibra Diagne. Waa di nuyu soxna Aram Samb ak soxna Khady Soare mi fi jógee. Waa di sant waa Jaayaan TV yëpp di leen wax ne gëj ngeen maa dégg gëj ngeen maa gis waaye tubaar fakàlla.
Léegi ki ci téléphone bi yow yaa koy jël yow yaa may jëlal ki ci téléphone bi.
Waa salaamaaleykum. Allo salaamaaleykum. Allo.
Di leen sant di leen siyaar leen jox seen wàccuwaay.
Waaye yow la kan?
Xam naa ne sa invité boobu kooku la invité nag moom xam naa ne sa jeng la boo amee ñaari jabar day jeng.
Kooku tànta Xadi la.
Day jeng waaw day jeng maa fi jóge léegi nekk góor du jeng day ci góor daa war a jubal.
Waaw.
Waaye ne ko bu ma dajewaat ak moom dina
Waa tànta kañ ngay bàyyi yow it?
Du ma la may sax waaye kontaan naa kontaan naa.
Na sànq sax am na loo wax am na loo wax man dama ko bëgg a jàpp.
Danga ma ci may dara ba pare.
Dama ko bëgg a jàpp.
Dama ne la maar Yaasin may sa biige may sa biige maar aji naar mi ci ndoom ak garga demba mi ci làmbaaye njiin mi ci taaxi gi.
Barki Sëñ Tuuba.
Ni la kooku Seex Sekk la bokkal baay borom tàkkusaanu Kajoor.
Ay waay.
Waaye Mamadou Sekk la bokkal baay.
Nga ana ngeen.
Waaye Abbas Sekk lay doomam. Marabu Sekk ndax xoola sama émission bi fii ba Italie Espagne ñoom ñëpp dañ may déglu ndax damay ñëw ni leen maa ngi Jaayaan TV tàppe leen Jaayaan TV.
Mooy dëgg.
Damay dem xew ba ñëw jaax ñu woo ma téléphone ni ma yow xew sàngam lan moo xewoon.
Man leen foo leen ko seetaan, ñu ne dañoo tàppe Diayane TV gis ko ci.
Dëgg la.
Di dem ba jàmm gën Morlo. Borom këru Maara Seck ak Yaama Seck, sa doomi ndey la.
Dëgg la.
Kooku bañ na ko day jumb naan jàppale leen ma leen ma mba Touba TV. Waa këram di xuloo moom noo koy mbeng ni ko papa du noonu Diayane TV mu ko wax Diayane TV, Diayane TV, ndax damay dellu ma dëkk.
Dëgg la.
Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaare.
Ndeysaan.
Diayane TV daal, su fekkee ni taal dalaa filmé, foo mën di toog soo tàppee Diayane TV di nga seetaan xew ma, dara du la ca raw.
Ndeysaan.
Benn programme rawatu la ndax Diayane TV.
Waay waa kay, yow moom nee naa la wàcc émission bi moo tee ma lëmës télé bi, bagage yeeg yëpp may la ko, kenn du ko faj ndax ni nga duggee ak man bagage yi lay lëmës may la ko ndax.
Xam nga sànq da nga ne mbay day bëre, waaye yow yaa koy njëkk a bëre wala yéen ñaar la ñuy boole?
Non, déedéet, déedéet, mbay nan ko bàyyi mu bëre ji rek nag bu ay yooyu moo duggee foofu day xaw a metti. Bàyyil rek mbay bëre ji, bu dikkee ñu mën a am alal séddoo sunu xaalis.
Est-ce que doo dem yow ànd leen?
Non, man damaa xaw a tuuti, loolu mooy problème. Balla Gaye damay xeeb du ma jël Balla Gaye, xam ngeen du ma nangoo jël ndax damaa tuuti.
Dégg loolu.
Waaw, léegi ma koy ziyaaraat bu baax a baax a baax di ko kontaan.
Chéri Mati, waaw.
Muy séeri Mati moom de sama doomu nijaay ba pare ma may ko sama jarbaat. Li ya neex.
Loolu am.
Barki Sëñ Tuubaa, noo ngéwél a neex.
Ay géwël lañu.
Dama ni ñun ay géwél lañ piir.
Piir.
Ngéwél a neex. Ma ne la man maay xalab géwél bi te suba xawma dina leen fi fekk, xawma du leen fi fekk, waaye maay doon buuru géwél yi.
Ah.
Maa wax lii.
Wax nga dëgg da mbaay daane.
Waaw, kon kay jeex na. Ba nga nee mbaay daane rek la géwél ga.
Bu la Buñ la toroxal, buñ la doyadal, bëgg la nelawal, buñ la xoxotal ne bu leen xoromal na ma.
Ma amul lu mu tuddati. Ay waay, non, léegi ma toog ak sama invité. Yow ku la dégg ak sa la ak ni ngay waxe nii, macha Allah, ku la dégg xam ni am na, xam naa ni waykat nga soo ma nëbbatuwul.
Man du ma way, duma dara kay.
Ah.
Mënuma dara kay.
Non, man ngaa way, xam naa la ma indil ay détails. Su ma ni la woon wayal, kan ngay way?
Xanaa Mamadou Sarr mii nag.
Waa kay, yow sax yaa Waaw.
Ndax moom ma gindi. Waaw.
Aywa.
Lu mu la wàññee Modou Sarr, lu mu la wàññee, man lu baax ca di ko def, lu mu la wàññee.
Ndeysaan.
Ngay aw lu mu la wàññee Modou Sarr, lu mu la wàññee, man lu baax ca di ko def, lu mu la wàññee.
Waxaatal ma dégg, waxaatal.
Lu mu la wàññee Sarr Banjul, lu mu la wàññee, lu mu la wàññee Siri Biti, lu mu la wàññee, lu mu la wàññee Siri Ayda, lu mu la wàññee, man lu baax ca di ko def, lu mu la wàññee.
Yow télé bi dañuy wut waykat, dañ lay ase nga dem génne kaset ñu di ko kii, ndax xam naa ne yow mën ngaa way nii lii nga way nii.
Ñaawle woo.
Neex na. Jaar na yoon. Waaw, non, télé bi laa koy mayaale. Bu ma ko mayee télé bi dina ci mën a génne kaset. Léegi sama dernier kàddu man ak yow, non, man bëgguma sax nga dem waaye
Sa dernier kàddu yow, man xalaatuma.
Ah.
Sama kàddu nekkul dernier kàddu.
Ah, kon sa mujjantalu Kon sa mujjantalu kàddu.
Fi ñu tàggatoo. Fi ñu tàggatoo di nan tàggatoo nii.
Waaw, kon Waaw, d'accord, kon fi ñuy tàggatoo, ay waa ji.
waaye dernier kàddu ëpp na. Waaw.
Ay man fu ma jëm ak waay jaayaan.
Ñëwal.
Sa tàggatoo, bu ma dellu see jaayaan di ngeen xam seen yoon nekku ci ba ma dellu si jaayaan.
Waa, sama tàggatoo moom duma ko bàyyee wax waa jaayaan chaque jour. Di nuyu sama góor gu tedd gee jaal mbuba jaal caam, di nuyu Pam Mbuub sama góor gu ñaaw googu, di nuyu Mbay Sàmb, xam nga dafa ñaaw bàyyi mbaay. Waa bu ma génnee foofu di nuyu sama yaay soxna Ngom, ndax lépp mooma, nuyu sama papa.
Waaw, loolu am na.
Waa di nuyu waa Diayane TV yépp, soxna Binta Njaay su ma ko jee dégg dinaa ma waa may sa ci loo ne, waaye fan yi damaa làqatu woon daal ba far yàlla suppali ko bébé. Loolu rek a taxoon Diayane TV ma gëj fi, waaye maa ngi fee yéen ba géej gi fer. Waa di leen wax leen rek ni leen sàppaliwaat rof yàqu jën, incha allahu rabi dinañ démarré waat émission yi. Di leen wax ni leen Diayane TV avancement bu bees tàkk moo fi nekk.
Ndeysaan.
Képp ku abonné wul woon Diayane TV, dawal nga dem Diayane TV, ndax da ngay nekk génn ñu ne tegoon kasetu diw ak diw du la fa fekk. Waaye bu boobaa su fekkee da nga abonné Diayane TV, da ngay tàppe Diayane TV rek. Boo tàppee Diayane TV, programme bu mas a am rek yaa ngi ko fay fekk. Waa di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, Duñu fàtte Pape Seck moom itam, ndax moom it jàppoon na ci liggéey bi. Di wax ni képp rek ku nekk Jaayaan ba ci mbaaleen dala Thiel, nuyoo Seex Mbàkke mi borom Gaynde Fatma, man ko Gaynde Fatma séeri Mboy Guèye, duñ la bàyyi ndax duñ la fàtte nag yow itam suba tey yaa ngi bàyyi sa yite ñëw toog ak ñun ba mu jeex. Waaye Talla Sall séeri koy, ndax kii di ma caméra ak sox bor Gaynde Fatma mi, seen soxna yi ñoo bokk ndey ak baay. Kon xam nga ne fii tey macha Allah. Waa di wax ni Diayane TV ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon. Chaque jour ñi ngi ci yéen ak lu leen neex. Bu fekkee ni sax émission bi ñu teg doxalu leen, bu ngeen woowee ni nangam ak nangam lañ bëgg, dinañ ci ne, ndax suñu direct bi incha Allahu rabbi dañuy ñaan Yàlla mu continuer, waaye fas yéene wuñ ko fee yemale. Kon Diayane TV ca kaw ca kanam. Képp ko abonné wul woon, demal nga abonné. Di nuyu sama technicien bi taxaw moom itam, bàyyiwuma tamit ki nga xam ne moom mooy cuq naan def leen lii, wax leen lii. Macha Allah, surtout mère Mané Ndiaye, déggoon naa ko xuma maada mère Mané Gueye. Macha Allah, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen remercier. Soxna Khady Diagne ak ñi ci kër gi wadda, bàyyiwuñu Fama Gueye nag, ñoom ñëpp ak soxna Kumba, ñëpp a ngi si biir. Macha Allah daal, ñu ngi tàggatoo kon di joxe dig daje ba samedi incha Allah.
Ah, jërëjëf soxna si. May wax ni man émission bii ma jot mooy sama émission bi ma mujjee def. Kii ma mujjee invité man mooy sama invité, ndax tamit dégg ngeen fi mu jaar ak man. Ñu lay kontaane di la jaajëfal, waaye nag moom daal doy na waar ba ma dellu si jaayaan tey, bu ma dellu see jaayaan.
Moo ci la jaar.
Bàyyi leen xel bis ba may dellu si jaayaan waa kay.
Man xam naa fi ngeen ma yóbbu, waaye fu ko raw laa leen di seetu. Ame naa fi ngeen ma yóbbu, waaye fu ko raw laa leen di seetu. War mu saabu ku ko reere, soo tëddee war na laa sonal. Man bëgg naa leen lool, man bëgg naa leen lool, man fonk naa leen lool. Yéen ñi xuloo ngir man, samay soppe, mag ak ndaw, góor ak jigéen, maa ngi leen di naan thank you.
Diayane TV.
Télé bi wóor.
Diayane TV.
Télé bi fi nekkal askan wi.
Diayane TV.
Télé bi méngoog yéen.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Aboneel gaaw ci seen YouTube bu mag bi. Laaj ma ban la: Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ayib. Ma ni ku yokkul ku nekk yaa wàññi. Aboneel talaal cloche bi, soo ko defee rek àdduna bi ngay jàkkaar lool. Man daal abonné naa bu yàgg ci Diayane TV, télé bi wóor. Diayane TV, télé bi leer. Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi. Ma ni bu la dara law, aboneel talaal cloche bi. Ak fi jamono toll, bul nangu mu ko des ginnaaw. Aboneel ci Diayane TV, chaîne YouTube bi saf ñëpp. Ma ni abonné naa, laal naa cloche bi, jàkkaarloog àdduna. Ma ni di dugg ci YouTube bi te abonné wuloo Diayane TV, waaye sumbi bu amul suukar la. Waay képp ku la ni neex na rek du sa waay. Ak seen télévision Diayane TV rek, léegi sama quartier mooy sama capital.
Diayane TV.